39 angle Blaise Diagne def marmite bi mooy sixième édition bi ñu koy def. Yàlla baax na, 2 ans yi passé corona bee taxoon defuñu ko, affaire yeeg yooyu. Waaw, lii nag comme ni nga koy gisee nii de, gars yi ñooy génne ku nekk taw taw taw, dañuy génne taw taw 100 lu waaye am. Li si des dañ koy teg fii, waa ju baax ku si romb teg si 100 francs, 20 affaire yi ñu jënd si mburu, chocolat, beurre, café, suukar, bisaab, ndox, thon, lépp dañ ko siy def pour gars yi nga xamante ne heure ndogu da leen di fekk si yoon bi. Gis nga Blaise Diagne bi, gis nga ni muy feese heure bi. Xam nga heure bi ni ndogu ñu si bëri dañuy taxaw fii ba rond point bi day métti. Ñooñu daal lañ koy jox, di ñaan Yàlla wut si tuyaaba, di ñaan Yàlla nag suñu borom may ñu si koor gu nangu, lépp luñ siy bëgg mu doon loo xamante ni dañ koy bokk, mu doon ay yiw. Waaw, am nañ tamit nag suñu ay baay yu dëkk si koñ bi ñoo xamante ni suñuy papa lañu. Ñoom dañu gis initiative bi rafet. Ñoom bu ñu yeewoo, ku si mel ni Paasan bu yeewoo dina yëkkati wecc itam, ak suñu honorable Messi Cheikh Ba, moom tamit da siy jàpp. Ñoom ñëpp dañ siy jàpp. Waaw, bëri na nag, du fii kese, angle bi, angle bële, angle bële, ñëpp dañuy joxe. Moom fii moom Médina la, xam nga Médina moo baaxoo noonu. Médina ñoom dañuy àndandoo doon benn say, xàccandoo, dóorandoo. Waaw, loolu la woon nag, gaa yee ngi nii.
Ndogu gi moom Yàlla rek lañ ciy ut. Heure bu ñu xëyee ku nekk dina génne 100, ñii taw, ñii 200, ñu jënd lu ñuy jënd, bu manqué ñu jël leket bi. Waaw, def si lu ñu war. Yàlla rek la ñuy wut moom, wax dëgg fa Yàlla. Promotion, weeru promotion la, moo tax Yàlla rek lañ ciy wut.
Koy def. Waaw, liggéeyal Yàlla amul pertement. Boo si amul ngërëmu Yàlla, am si ngërëmu yonent bi ak Serigne Touba. Waaw, ndongo yaa ngi nii nag, daara jaa ngi nii, ay Baay Faal dëgg lañ. Waaw, chaque année ñu def ko. Waaw, yokkute nag Yàlla moo tax rek ñu koy def, lu leneen jëmm suñ boroom la, du dëgg. Waaw, kon nag ñëpp Yàlla nañ gudd fan ànd ak wér.
Waaw, ndogu li nii lañ koy defee chaque année, teg xam nga gars yi jàpp si nit ñu baax ñi. Xam nga weeru koor moo demee noonu, li benn weer bi rek nga ko mën def, amul beneen weer boo xamante ne sañ nga toog fi naan da ngay joxe affaire qui que soit. Te ñu koy def, ñu bëri gis nañ seen bopp quoi, étudiants yi, xam nga nit ñi, booy yëpp ñu si bëri, xam nga ngëneel la daal. Man loolaa si gis daal loo xamante ne waaw, ñaan Yàlla koor gu barkeel tamit, sonn ci, xam nga uti ji café, uti ji lépp def te Yàlla rek a tax. Waaw, loolu laa si xamoon quoi.
Ay ndaw lañ rek ñuy joxe fii ay ndogu xale bu ko def chaque année. Yàlla ñu Yàlla may ñu koy def chaque jour te Yàlla rek tax. Lii lu baax la nag, initiative la. Ñun na suñu ay ji nga ay xale rek nga fi gis, suñuy morom benn nijaay lañ fi am ñu ñëpp. Yàlla ñu Yàlla may ñu koy def chaque jour ndax ay xale yu ndaw lañ. Dañu bëgg nag ku ñu jàppale bu baax a baax, ku ñu jàppale, dañu bëgg ku ñu jàppale bu baax a baax, barke alxuraanu karim, ndax mënuñu dara, Yàlla rek a mun. Mënuñu dara fii, kenn mënul dara, Yàlla rek a am, Yàlla rek a mun. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla dañu may doole ak kàttan ñu koy def chaque année, chaque année, fu ñu mun di fekk ci àdduna, Yàlla du ñu dimbali ñu koy def.